Tabaski jeex, muñ nattu rek lay jàngale. Ndax ku mel ni yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, at yi mu am di séenu ab taaw mu yàgg lool, ba Yàlla dogal taaw ba ñëw, ba mu dem ba mën a ànd ak moom ak di ko mën a yónni, suñ Boroom teg ko nattu rayal sa doom. Loolu lu ko gën a tiis, lu ko gën a metti amul. Moo tax suñ Boroom dani: "Inna haada la huwa al balaaul mubiin." Lii de am natt bu bér la, tiis la. Kon albala min sunanil ardi fi dunya, tiis yi Yàllay tege ak nattu yi, loolu mooy yoonalu kaw suuf. Borom bi tabaraka wa taala ni mu baaxoo doxale mbiram mooy nit faw buy dund ci kaw àddina muy am ay tiis ak ay natt ak i téq-téq. Ndax loolu sax moom bi muy wàcce doomu aadama ci kaw suuf, loolu la wax: "Li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan." Dañu leen fi indi ngir teg leen ay tiis ak ay nattu, di ci nag peese seen gëm, ku gën a rafet jëf, waaye ku gën a rafet ak ngëm. "Wala nabluwannakum xatta na'lama al mujahidina minkum." Dinaa leen teg ay tiis ak ay nattu ak ay coono, ndax ma xam jàmbaar yi, ma man cee xamee ñi nga xamee ni si ni dun ay muñkat. Kon suñ Borom jamono bu ne dana tege ay tiis, dana tege ay nattu ngir xam jaami Yàlla yi, ñi ci gën a dëgër ngëm ak ñi ci gën a foor. Kon ab nattu benn jaam du ci mucc, ba ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, wàllu yi, jàngalekat yi, borom xam-xam yi, nit ñi, borom ndombay àdduna yi, képp kuy nit rek, suñ Borom dana ñëw bis mu teg la loo xamee ne si da ciy nattu sa ngëm, nattu ci sa pas-pas. La ko dale ca Aadama ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ci ña leen wuutu, ku ci nekk Yàlla jaar naag yow bis foo xamee ne si da ciy nattu sa ngëm. Moo tax ñuy wax ni nit ki saa boo ko gisee muy muñ am nattu, di góorgóorlu, di jànge ca la xewoon démb ngir mën a jëfandikoo li xew tey, loolu foo ko gis xam nga ni kooka gëm na bis penc. Fa laysa yasbiru ala al balaa ila alladi amana bil jasa. Kii muñ nattu Yàlla yi, suñ la doon laaj lan mooy degereem ci kaw suuf, neel ku gëm bis penc la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: "Wa yabtali rajulu xala xasabi diinihi." Doomu aadama bi nu diineem toll rek, noonu la am nattoom di toll. Ku la gën a jige suñ Borom, gën la koo fuglu, gën la koo bàyyi xel, moom la ab nattoom, moom la ay tiisam di gën a diis. Waaye ku la gën a sàggane mbirum suñ Borom, moom la Yàlla yi gën a boyal ngir gën ko mën a jàpp. Bu ngeen xoolee dëkk yi nga xam ne dëkki jullit lan, bari jàkka, bari jumaa, alquran, daara yi, dëkk yooyu lu ci ëpp dañuy fees dell ak ay nattu ak ay tiis, ndax suñ Boroom da leen di bàyyiloo xel boppam ndax ñu gën a mën a góorgóorlu. Waaye dëkk yi nga xam ne bariwun diine, lépp luñ soxla ci dunduk àdduna dafay jàppandi lool, dafay yomb lool, ndax Yàlla da koy def comme istidraaj ngir ñu gën ko mën a fàtte, gën a mën a moy, gën a topp seen bakkan, ba suñ Boroom di leen jàpp, jàpp leen jàpp gu leer nañ. Inna batsha rabbika la shadid. Kon nit ki saa bu diineem dëgëree, balaam day métti. Saa boo nekkee jullit piir di jëfandikoo sa diine, nattu yi la Yàllay teg, nattu yu tolloog sa diine lay doon. Fa in yakun solban yusaddidul balaa wal aksu bil aksi ala ma yubtala. Waaye ab jaam, suñ Borom dana ko teg nattu, waaye bu nattu bay jeex ci moom, day yóbbaale bàkkaaram yépp. Léeg-léeg ngeen gis koo xamee ne si ne tëdd na tëraay bu yàgg, fekk tëraay boobu suñ Borom ma nga ci jublu jéggal koy bàkkaaram. Moo tax ñu ne: laa yatrukul balaa abdun zamanan xatta yaxuta anhu kulla ma jana. Léeg-léeg nga def ay tooxi doone ci kaw suuf, topp sa bàkkan, di moy, di dem. Suñu Borom nag bëggu laa jéggal, bëggul la mbugalum bàmmeel, bëggul la taxawaay bu metti, yéenal la àjjana, yéenal la tuyaaba, teg la gàllankoor boo xam ne si nii moom moo lay fóot. Moo tax bu ëllëgee yowmal qiyaam, Ñi nga xamee ni si nii Borom bi tabaaraka wa taala tegoon na leen ay tiis, teg leen ay nattu, ñooñu bu leen Yàllay fay bu ëllëgee, ñi Yàlla tegul woon ay nattooki balaa, Borom bi tabaaraka wa taala day leen di may ñoom ñu xool ni bu nu ak a neexoon Yàlla teg nu ay tiis ak i balaa, ndax pay gu rëy ga leen Yàllay fay. Wa kullu man aafiyahu huna alxawa, fa iza raa ahlul bala wal jawa yawma alqiyaama yawaddu an yakun furida jismahu huna fi kulli xiin, xurida jismahu huna fi kulli xiin. Léeg-léeg nga gis koo xam ne fii ci àdduna dañ ko doon yërëm ndax ab coono ak i natt. Bu ëllëgee yawmal xiyaam bi ko Yàllay fay, ki mus la dund benn coona da koy ñee lool ndax pay gu réy gu koy xaar. Ndax ñoom ku nekk xam na ni seen mbir suñ Borom du ko seet. Ahlul balaa laysa lahum misaan wa laysa yunsaru lahum diiwaan. Ñi Yàlla tegoon fii ay coono ak i nattu, ñu muñ ko muñ gu rafet, Yàlla du reglenteeg ñoom dara. Dañuy ñëw rek seen jëf yépp ak seen muñ gu réy ga ñu soppi ko tuyaaba yu rëy, jalal leen ko seen kanam, loola jéggaleen ñu dem aljana. Bal innahum yusabbu ajruhum lahum sabban bila baasin gadan bushra lahum. Dafa am jàngalekat bu ñuy wax Cheikh Moussa Ka, danoo teeroon a yee ci làmmiñu wolof ci nattu yi Yàllay teg ab jaamam. Dafa waxoon ni ku gën a xejj gën a gis nattoom ya, ku gën a jigéen péeyam gën a gis tiisam ya. Ku la gën a jige suñ Borom, gën la ko bàyyi xel, bu Yàllay tegee ab yar moom ca moom lay jëkke. Te Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaata muy kami baal. Léeg-léeg ngeen gis jaam boo xamee ne si nii li ko Yàlla xaroo ci aw yiw ak daraja ju mu amee, ruuxam lompañ na ci jëf ko, suñ Borom teg ko ay nattu. Nattu yooyu muy muñ nag, moom moo koy yóbbu ca daraja suñ Borom bëgg mu àgg, mu àgg fa. Léeg-léeg it ngeen gis koo xam ne suñ Borom da koo teg am nattu, fekk day waaye Yàlla. Te Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaata muy kami baal. La Yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf, nattu lañ koy xaymaa. Nattu jullit day yokki maqaama baa muy sippi ñaawteef bisu xiyaam. Kon nattu yi dafa bokk ci dund gi. Suñ Borom ni: ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Ndax da ngeen wax gëm nañu Yàlla rek ñu bàyyi leen ak seen cëggal guy? Déedéet. Képp koo xam ne ab jullit nga, woote woon ne ci lislaam nga bokk, bokk nga ci daayiratul muminin, faaw suñ Borom di la teg ay nattu ak i jafe-jafe, di xool ba xam fan la sa ngëm Yàlla toll. Wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna alkaadibin. Faaw Yàlla teg fi ay nattu ngir xàmmee ñi nga xam ne ñooy jullit piir ak ñi nga xam ne ay naafeq lan. Am na ñoo xamee ne si nii seen lislaam ni ñu koy dunde mooy dañoo nekk ci xéewal, am nan xaalis, am nan barabu liggéeyukaay, wéradi wun, defuñu dara. Loolu lañuy tàmbali nag di wane ne ay jullit lan. Waaye saa bu leen Yàlla xañee wala mu teg leen ak wéradi, ñu saalit. Fi ne am na ñoo xam ne wéradi yeneen Yàlla teg moo tax ñuy fajoonu araam. Yàlla teg la ak wéradi, nga bëgg wér, loolu jaral na la sax fajoo noo xamee ni si ni Yàlla da koo araam. Léeg-léeg ngeen gis koo xamee ni si ni ñàkk gi ko Yàlla teg, nunguwu ko muñ, muñ gu rafet, waaye loolu moo koy yóbbee sax muy def ay bàkkaar, di triyaane, di dem, di dugg ci lu mu mënul, di wax lu mu xamul ngir bëgg ak ñàkkam teggi ko. Moo tax jikko yooyu nag nit ki làmboo di ko nëbbu, léeg-léeg Yàlla day indi nattu ngir bëgg mu feeñ. Xool ba xam ñi nga xam ne ay jullit piir lan ak ñi nga xamee ni si nii ak man wala ñàkk leen teg balaa ci leen ñuy jaamoo Borom bi tabaaraka wa taala. Moo tax bu ngeen xoolee yonent ya, Yàlla jaar na ak ñoom ci ay tiis ak ci ay nattu, ñu muñ ko muñ gu rafet ba ñoom ñoo gën ci nit ñi. Waaye saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla teg na leen ay nattu yu tiis, ñu muñ ko te Yàlla tax. Am xasibtum an tadxulul janna wala ma yatikum mathalu alladina xalaw min qablikum masatumul ba'sa wa dara wa zulzilu xata yaqula rasul walladina amanu maa mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd naa ki saxaabaam dem ci xare, ñu gañe ko. Dem na ci xare jekkadi. Léeg-léeg mu ne ci ab dëkk bekkoor am fa, jullit yi di xiif wala ñu leen teg ay tiis ak i naqar ak i nattu, ñu muñ ko te Yàlla tax. Loolu nag la Yàllay nettali jullit ñi ni bala ngeen a am aljanna, fa ma jaarale woon gaa yi jëkk, dinaa leen fa jaarale jëkk.
Nattu seen gëm, teg leen aw tiis. Ndax xam ngeen ni yonent bi nekk na Màkka, ñu embargo ko. Lu muy jaay moo ki saxaabaam kenn du ko jënd, buy jënd kenn du ko jaay ay at. Ba loolu waral na sax muy yónni ab délégation ñu dem Habasha ngir rawale ji fa seen diine. Loolu ci la jote ndigal ngir dem Madinatul Munawwara ngir yaatal diineem. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaye bul jàpp ni rek boo nekkee jullit waroo am ay tiis, waroo am ay naqar. Faaw loolu dafa bokk ci dund gi, ñu bàyyi ko xel. La cay dimbali nag ab jullit mooy muñ gu rafet. Ndax sallallahu alayhi wa sallam dani: man de yéemu naa lool ci mbirum jullit, ndax ab jullit de léppam yiw la, kulluhu xayr. Su ko Yàlla defalee xéewal mu sant, sant googu suñ Borom da koy yokkal xéewal, yokkal ko ak yiw. Su ko Yàlla tegalee tiis am nattu, mu muñ ko muñ gu rafet, muñ googu suñ Borom da koy defal ak yiw. Moo tax jullit bu nungoo góorgóorlu ci diineem, foo ko fekk téere jëfi yiwam day fees dell. Ndax benn nga ne ci xéewal di sant muy dolliku, nga ne ci tiis ak nattu, nga muñ ko muñ gu rafet, suñ Borom soppil la ko aw yiw. Kon comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam la Yàlla jaarale fii ci aw tiis ak ci aw nattu, kon képp ku di jullit yëgal ni bis dana ñëw nga am ca tiis yooyu, am ca nattu yooyu. Kon ñu bàyyi xel bu baax ni suñ Borom it dana tege ab tiis, tege ab nattu ngir ay yëf. La ca jiitu, li tax nattu yi di am ak tiis yi, suñ Borom di ko teg ab jaam, la ca jëkk mooy bàkkaar, xotti wormay diine ji. Loolu saa bu ñu ko gisee ci péncum jullit, yëg leen ni suñ Borom dana wàcce musiba. Te sëñ Moussa Ka da di woon: musiba yi ak balaa yi luñ bari bari, bu leen ko sikk, gaafi mooy yi moo ko ëri. Saa boo xamee ne si ne ab société jëm nañ ci mooy seen Boroom, ci xeeti mooy yépp, yëg leen ni suñ Boroom dana wàcc mbugalam ci aw xeetam. Ndax mboolem xeetu jullit wu fi mus a jaar di jëfandikoo ak moy ak xotti wormay Yàlla ak xotti diine ji, Borom bi tabaaraka wa taala nag dana wàcc ab yaram nag ngir nit ñi dellu si. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Lu waaye àdduna yii ñuy teg sax pour yar nit ñi la. Saa bu ngeen gisee ab dëkk nit ña yaru, kaso yi dana néew ñu ca dem. Waaye takk der yi ñuy formé, ñuy lijjanti nit ñi pour ñi jubadi melul nan war a mel moo tax. Kon suñ Borom léeg-léeg mu yor ay nattu ak i musiba ak balaa yoo xam ni ñi jubadi ak moykat yi ñoom la ko Yàllay teg. Waaye bu fekkee borom xam-xam dafa ne ci seen biir, ab jàngalekat ne ci seen biir, borom baat ne ci seen biir, borom làmmañ wu rafet, xel mu rafet ne ci seen biir, te terewul ñi mooy suñ Borom wala mu dénoncé ko, suñ Borom buy andi mbugalam ca ñooñ ñëpp la koy boole. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Te xam ngeen ni mboolem lu ñuy moyee Yàlla mi ngi am ci sunum réew yëpp, xeeti mooy yëpp. Mboolem lu aw xeet musa moyee Yàlla ba Yàlla jaral ko mu yebal malaayika yi ñu wàcc ci xeet woowu mbugal, mooy yooyu yëpp ak bàkkaar yooyu yëpp, benn ñu xam ko wala ñàkk ko xam, waaye mi ngi am fii ci sunum pénc. Kon wa ma asaabakum min musiba bima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Musiba yëpp doomu aadama yi ñoom ñoo ko waral. Zahara al fasadu fi l barri wal bahr bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum baad allazi amilu laallahum yarjiun. Mooy yooyu ñu doon wax, liy waral bàkkaar di am, la ca jiitu mooy alqatl. Xam ngeen ni doomu aadama yi ñoo ngi rayante di dem rek. Am na ñoo xam ne si ne ay gang lan lay seenub yëngu mooy faagaagal nit ñi, di tuur seen deret, di ray ay nit. Saa booy déglu rajo bi, bis bi Yàlla sàkk da nga dégg ñu ne agressé nañ diw, wala rey nañ diw, wala diw doon nañ jéem a bëgg ko faagaagal. Kon alxatl, rayante gu bari gi, ku ne xam na ni war na, mën naa tax suñu Borom wàcce musiba ci kaw suuf. Waaye rasuwa, corruption gu bari gi mi ngi fees dell ci suñu pénc. Administration Sénégal, mboolem kayit wooy wut, bu nee la 4000 boo ko joxee am ko, buñ la booleeg jenn waaye boo ko joxee 6000 mën la demal toog fee, balaa mat 30 000 mu jox la saw kayit nga dem. Am na ay gaay yoo xam ne ci tëli bi la ñu leen teg ngir ñuy xool ñi amul permis ak ñi amul carte grise ak ñi dul dawal ñu dul noona. Waaye infraction boo mën a def ci kaw tëli bi, boo neexalee ñu bàyyi la nga dem. Léeg-léeg sax nga gis kuy dawal te yorul permis, joxe dara ñu bàyyi ko mu dem. Mboolem looy sàkku, boo ci boolee ngëbalaate, la nga doon sàkku lu mu garaaw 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 ak lu mu yéeme yéeme, danañ la ko defal. Léeg-léeg sax da ngay jàpp ne maanaam luwaay yi ñuy dund ñun Sénégal, lii ñu tër Da nga naan lii moom lu mu demee, ndax problème bu mën a am ci kaw suuf ci jaam ñi di ko dund, mën ngaa fekk ñaari nit, ñaari juriste yoo xamee ne ku nekk dafa agrégé ci wàllu droit, kii leerale ko nii, kii leerale ko nii, yow mi xamul sax da nga naa waa luy lii. Te yooyu yëpp lu ci ëpp am na loo xamee ne si ni ma nga ca biir suuf, ndax lu waay mën a def ci kaw suuf, boo neexalee lu ci ëpp daan la bàyyi nga dem. Kon ku nekk xam na ni riswa bu bari bi, muy ger gu bari bi, geraate bi fees na dell ci sunum pénc. Kilifa yu mag yi sax nga xam ne ñoom leen jiital ci kawum réew sax, léeg-léeg mbir xew ñu joxe dara, ñooñu ñu bàyyi loola jàll. Kon nag sàkkaa nag jaam-jaamaan yi nga xamee ne si ni ñoom ñoo gën a suufe nekk ci suufu ñooña. Waaye riba gu bari gi mi ngi fees dell ci pénc. Doomu aadama yi ñoo ngi dundee riba seen kem kattan, ñoo ngi def lu leen soob. Jënd mi ak njaay mi mi ngi fees dell ak riba. Mboolem koy jëflanteel mi ngi lal ay pexe ci suuf loo xamee ne si dana mën a lekk sa xaalis te yow doo ko mën a yëg. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Waaye caay-caay gu bari gi, alfusuuq, mi ngi fees dell ci kaw ci sunum réew. Yooyu yëpp Yàlla mën na cee sukkandiku ba teg nu ay nattu ak i musiba ak i balaa. Waaye tooñ mi ngi fees dell ci sunum pénc. Jaamu Yàlla yaa ngi tooñante ci seen biir. Te Borom bi tabaaraka wa taala dafa wax ci hadisul qudsiyu: "Inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu fi ma baynakum muharrama." Waaw. Kon sun Borom nee na dama araamal tooñ ci sama biir, def ko nag muy lu araam ci seen diggante. Kon yéen jaami Yàlla yi, falaa tazaalamu, bu leen tooñante. Loolu la Borom bi tabaaraka wa taala wax. Mbooleem loo xamee ni si ni xeetu musiba la wala xeetu bàkkaar, jaam ñi ñoom ñoo ngi koy def. Te yooyu yëpp bu ci Yàlla sukkandikoo mën naa alak sunum réew, teg nu musiba, teg nu balaa. Waaye léeg-léegi Yàlla dana tege nattu ngir bëgg nag jaam ñi dellu ci seen Borom. Ndax léeg-léeg am nawet ñàkk am, taw du bari, Borom bi tabaaraka wa taala teg nu am natt ngir bëgg ñu dellu ci moom. Ndax léeg-léeg saa bu ngeen gisee fi mu waroon a tawee tawewu fa, da ngay gis dañuy dellu ci Alxuraan, dellu ci jàkka yi, dellu ci ñaan, dellu ci saraxa, dellu ci baalante àq, ngir Yàlla suñu Borom wàcceel nu am ndox, wàcceel nu nawet bu baax boo xamee ne si ni jur gi danañ ci mën a jëfandiku, ku bayoon lu mu néew néew da nga am dara. Kon léeg-léeg Yàlla tege am nattu ngir bëgg jaam ñi dellu ci seen Borom. Waaye léeg-léeg it Yàlla tege am nattu ngir yéene la as-sawaab wal xayru kasiir, yiw wu bari. Ndax inna azamal jaza min azamil bala. Ak pay bu réyee rek fekk na balaa dafa réyal. Léeg-léeg tiis yi la Yàllay teg, nattu yi ak mitit yi, sun Borom dala koy teg ngir bëggal la yiw wu bari bu ëllëgee yowmal xiyaam. Waaye léeg-léeg sun Borom tege aw tiis, tege aw natt ngir bëgg Borom bi tabaaraka wa taala jéggal la, yërëm la. Yàlla léeg-léeg mu teg la loo xam ne da caa bëgg sukkandiku ngir jéggal la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu dal ab jullit, moo xam yaram wu tàng la, njàqare la, mitit la, lor la, ba ci ngay dox sax ak dég jam la ci sa tànk, sun Boroom jéggal na la ci sa bàkkaar. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Cheikh Amadou Bamba nee na doomu aadama bu ëllëgee yowmal xiyaam, liy tax mu sowe bokk na ca mooy balaa yu bari lu Yàlla teg nga koy muñ muñ loo kenn du la xamal dara, wala ay sarax yoo doon def di dimbali nit ñi di ko nëbb. Fa axbaru bi anna ixfaal waja wa sadaqaat wal balaaya intaqa ka faaxatin min anfasi zaqair rajawtuha inda al ilahi al qahir. Léeg-léeg natt yu diis yi, balaa yi, jamono ju dang ji, jamono ju métti ji, léeg-léeg suñu Boroom andi ko ngir bëgg a jéggal ab jaamam. Kon lépp loo xamee ni si ni Borom bi tabaaraka wa taala teg na ko ab jaamam ci luy niru tiis wala aw métiit wala aw ab nattu, loolu na ci jëme ni suñu Borom da koo bëgg a yërëm, da koo bëgg a jéggal. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Waaye it bokk na it ci xeet yi nga xamee ni suñu Borom dana ko teg jaam ñi te moo fees dell fi mu ne ci suñu jamono, mooy ak tiit. Léeg-léeg Yàlla dana tege balaa boo xamee ni si nit ñi duñ am sécurité, dañuy ragal, sa xol du dal, saw fit du dal.
Wala sax dëkk bi nga nekk am insécurité. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf wal juu. Juu léeg-léeg mu am xiif. Fii ci Sénégal nag am na ci gox yoo xam ne boo waxee mbirum xiif ñu jàpp ni xiif amul. Ñu jàpp ni xiif amul. Waaye am na ay dëkk yoo xam ne ñoo ngi fii ci biir Sénégal. Ndékki jafe na leen, ak col jafe na leen, ak lekk jafe na leen. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Loolu ci nattu Yàlla yi xiif. Jamono nag ñëw na xeetu ñëwaay woo xamee ne si ni xaw naa wàññiku, waaye loolu ba nëgë ni mi ngi am. Waaye alal ju wàññiku, bu ngeen xoolee fii ñu toll, ñu baree bari seen bare bi liggéeyukaay dàq nañu leen, liggéeyatun, ndax jamono ju metti ak yu baree bari ak natt yi suñ borom yeeg ay dogalam. Waaye yooyu yëpp léeg-léeg dana am, nga man ba ci yàgg dootoo mënati, nga aman ba ci yàgg dootoo am. Loolu ci nattu Yàlla yi la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaye deegu bari gi, nit ñi rek di dem di demandoo, ruu yi di demandoo di tegaloo, yooyu yëpp lu ci ëpp day doon loo xamee ne si ni ma nga bàyyi ko ci suñu borom. Yu mel noonu nag bu amee, tuub rek, jéggulu, bàyyiwaat xel suñu borom, yooyu moo koy bokk na ci li koy dindi. Moo tax saa bu leen musiba dalee, musiba mu mën a doon, la ca gën rek mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Moo xam alal ju yàqu la, wala bakkan yuy dem la, wala tiis, wala ñàkk, wala lu mën a doon, delloosi rek sa xel ci borom bi tabaraka wa taala. Fi may daanele, ndax dafa am ay wax yu nu bëgg a jàllale ci mbirum jàkk ji ni muy doxee yu mel noonu, moo tax waxtaan wi ren du mën a yàgg, du mën a gudd, ndax dañuy bàyyee waa jàkk ji ñu am ay kàddu yu ñu jàllale. Kon balaa yi ak nattu yi bokk na ci li koy saafara ci ab jullit mooy ragal Yàlla. Natt lu mu diis diis, lu mu metti metti, bu ko nit ki boole muñ gu rafet, boole kook ragal suñu borom, suñu borom mën na koo teggil natt boobu. Waaye bokk na ci yooyu jub, fa man taba hudaaya fala yadullu wala yashqa, yooyu léeg-léeg dana dimbali nit. Waaye saraxe, musiba saa bu amee wala balaa am ci pénc, bokk na ci li koy delloo mooy saraxe. Waaye bokk na it ci li fiy jëlee balaa yeeg yu mel noonu ñaan. Ñaan lu am doole la. Wa kun lana asiman min kulli mahlaka wa najjina min balaya dahra yàllaaw wa fitnatin wal waba. Kon ab jullit saa bu mbir xewee ci am péncam, lam ca war a jiital mooy ñaan boroomam, tey la tax loola am loola mu tegg ko, mu teggi ko. Kon Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, defal nu tawfiq, defal nu sutura, defal nu jàmm. Mel na ni waa jàkk ji dafa am ay kàddu yu ñu bëgg a jàllale, moo tax kon foofu la ñuy tënk waxtaan wi. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.